Valeur la, mag bu exemplaire, mag bu ñu jara topp, mag boo xamante ne suñu ko toppee, liñ naan perte de valeur yi ci xale yi dootuñu ko gis. Tonton Garmi, Abdou Ndéné Ndiaye.
Ñu tabbi ci démb, kooku mooy kan? Abdou Ndéné. Xam naa nag su ma leen waxee mooy papay kan, kooku yéen a koy deviner.
Ah, daa mel ni ñun xam nañ ko de.
Ah, xam ngeen ko.
Waaw.
Ah, kon Waaw, ah, kon yaakaar gi ci kon léegi ngeen deviner ko.
ci li ma yaakaar.
Kon nu Kon nu tabbi rek ci élément bi.
Wuyul toog.
Ah, ñi ne ci régie bi de, mbay naar baaxul de.
Naar la kay.
Ah, naar nanu.
Wax nga xoola da ngay wax daanee la goo sax mu sànni ma ko tranquillement. Ñoom ci émission bi lañ bokk ñoom, il faut que commencer di leen filmer.
Xam nga en information.
Franchement, tonton Garmi ngi teg devinette am, pareegul nga joxe réponse bi tam.
Ma joxe sama question.
Am nga noo mel.
Ah oui.
War ko laaj sama collègue.
Waaw.
Mu am ko nekk ci régie ba nga xam ne moom.
Yoonam
bés bouton rek lañ ko wax lañ ko.
Vraiment.
Du ci yam de, sujet buñ dugal mu wax nag.
Pas possible.
Ma jottaleeg ma ñàkk a jottali.
Laa ilaaha illallaah. Waaw, kon léegi ma
Grave, bàyyi ma téye ko, posel devinette bi ñeneen ñi.
kon ma bàyyi nag Abdou Ndéné Sall moom ci boppam nag dëgg-dëgg.
Abdou Ndéné Ndiaye.
Moom moo def interview bi. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal. Ci Abdou Ndéné Ndiaye. Ne biir